Ci dalal bi ngi ñu dalal ci plateau bu mag boobu ñu koy wax Sen Galop, mu nekk lu am solo ndax Sen Galop àdduna bi yëpp ñoo koy suivre. Tey jii nag ñu nekk ci Grand Prix bu mag boo xamante ni Grand Prix Loterie Nationale Sénégalaise la. Ñu tuddee ko ki nga xam ni mooy Lat Diop. Mu nekk ki nga xam ni kenn la ci président Macky Sall. Biñ ko dénkee kër gi, mu indi fi taxawaayu liggéey bu am solo. Moo tax tey jii bi nga gisee mobilisation bi taxaw, dañoo yuuxu Lat Diop ne ko li nga defal Macky Sall tey jii boo mënee taxawee nii rek dañuy xam ni son excellence monsieur Macky Sall moo ko waral. Waaye tey jii bi ñu ñëwee, mobiliser nañu Sénégal yëpp. Ba ñu mobiliser Sénégal yëpp, indi nañu mbëng-mbëng yi. Waaye indi nañu oto yi. Waaye indi nañu li nga xam ni mooy suñu jigéen ñi. Indi góor ñi pour ñu ñëw teeru Lat Diop. Waaye bi ñu ñëwee, directeur kontaan na. Ndax bàyyiwuñu leen. Waaye tey jii bu ñu ñëwee ci plateau bu mag bi te sant ñu Lat Diop, bu boobaa dañuy juum. Bu ñu ñëwee ci plateau bi te sant ñu son excellence monsieur Macky Sall mi nga xam ne moo fi teg Lat Diop, dañuy wax ni juum nañu. Waaye lii lépp bu mënee am, dañuy xam ni DCR moo ko waral. DCR nag moom mooy Ibrahima Ndiaye. Moom moo organisé lii lépp. Suñu chef d'agence nag monsieur Tall, mu nekk kenn ci ñun. Li mu bëggoon yëpp mooy ñu am ndam ci journée bi. Waaye tey jii ndam lu rëy lii yëpp ñu am, dañ koy delloowaat jox ko ki nga xam ne mooy président Lat, ndax buñ ko joxee mu teg ko ci loxo Macky Sall. Di wax ni kontaan nañu. Papa, taxawaay bi rafet na. Waaye dañuy wax ni lii lépp sa jàppandal la. Ndax yaa ñu wan yoon bi. Yaa ñu teg ci yoon nañu fii boo leen fi jaaree di ngeen am ndam. Moo tax bi ñu DCR woowee muy Ibrahima Ndiaye nañu lii yéen lañ ci am yaakaar pour ngeen doxal ko. Moo tax ñu bàyyi lañ doon def yëpp pour doxal ko. Di la jaajëfalaat bu baax. Bu amee laaj bu ñuy dugal, ñu daal di ko dugalaat, ndax it am nañu ay produits yu am solo yoo xamante ni tey indi nañ ko fii ci kër gi.
Waa xanaa bu ñu waxee loterie nationale rek dañuy wax masse commune.
Waaw, jërëjëf El Hadj Omar. Bu ñu waxee masse commune internationale bi, suñu xel yëpp day dem ci Lat Diop. Ndax taxawaay bu am solo bi nga xam ni taxaw na ko ci. Ndax masse commune internationale bi, dañuy wax ni 34 pays membres la. Bu ci Sénégal bokkee, Lat Diop innovation bu détail boobu mu def, dañuy wax ni il faut être Lat Diop pour le faire. Kon dañuy wax ni rek Lat, fi nga teg sa tànk, parieurs yi, vendeurs yi, agents yi, nee nañu dañoo yéex a jot ci yow. Li nga leen di defal, gis nañ ko. Ndax yaa ngi leen di dimbali, ndax keroog bi ñu yuuxoon ne boobu daa cher, dañoo xëy nga teggi ko. Kon dañuy wax ni Lat, vendeurs yi kontaan na ci yow, parieurs yi kontaan nañu, ndax boo dee xool gain yëpp wàññee nañ ko. Boo dee gis indi lañ leen instantané li nga xam ni mooy but bi, indi leen li ngeen xam ni mooy daar daar bi, indi leen li nga xam ni mooy bonus plus bi.
Mooy bonus plus bi.
Waaw, kon dañuy wax ni rek tey jii Lat daal laatu Sénégal la. Ndax dañoo wax ni ba fortune ba bénéfice À la nation.
à la nation. Bénéfice, fortune au parieur.
Bénéfice à la nation.
Ndax nation baa ngi ciy jot.
Ndax nation baa ngi ciy jot. Te it président Lat yamul foofu de. Ndax démb Touba la jóge. Te ci social rek lay dox. Moo nga ca poste de santé yi. Moo ngi ci université yi. Moo ngi ci këru diine yi. Waaye moo ngi ci hôpital yi. Kon nag loolu il faut être Lat Diop pour le faire. Di wax ni rek suñu président, ñoo ngi ñaan Lat Yàlla gën a wéral cëram. Boîte bi yëpp sant nañ ko, gërëm ko. Ndax li nga xam ni son excellence monsieur Macky Sall sant na ko, booba ak léegi jógu ci. Ndax it course hippique dégg na félicitation. Ndax tey jii bu ñu xoolee année 2021 en pleine Covid, ñu réaliser seen journée yooyu yëpp, il faut être Lat Diop pour le faire.
Pour le faire.
Kon dañuy wax ni rek ñoo ngi félicité waat bu baax monsieur Lat Diop.
3 at mon père di la wax ne drapeau bi jug na, drapeau bu xonk bi daanu na, bu vert bi jug na. Ki nga xamante ne ni ñu ko waxee ren def saba génn, Yacine Sogui la Yamar Gay dóor mu daal di génn, ñëw na kanam. Waaye deuxième position ki nga xamante ne moom moo fa nekk mooy am saxul ak Kasumay féete na leen ci aras bi. Ëttu Demba Seck ñëw na quatrième position. Ren de saba gis naa bàyyi laay daal kay téye, waaye ki nga xamante ne moom mooy set moom moo ko bu jiital fas yi, waaye ñëw noonu Yacine Sow génn na, waaye ki nga xamante ne mooy am saxul remplacé na ko ki fa Ndene Saliou Kobar moom moo ko deuxième position, Yacine troisième position, Kasumay quatrième position, Diofior moom moo fa nekk cinquième position, ëttu Demba Seck ki nga xamante ne moom mooy Louga Diofior moo ngi nee di wër di dem ci kanam mon père.
Rawante bu mag la Ablaye Ndoye, waxoon naa la ko yéen bi ñu jógee li fi jaare bari na, 1000 mètres la, waaye 1000 mètres rek kenn mënu ko daw lépp ci vitesse. Ablaye Ndoye, lépp mënu ko daw ci vitesse rek. Gis nga ko Diofior, Diofior, Diofior moo ñu jonko ci kanam, moo ñu jonko ci kanam, waaye ñu ñu ko tiim ki nga xam ne mooy Kasumay ba tey mi ngi ci groupe bi, xale baa ngi toog di Ablaye Ndoye.
Wax nga dëgg, xam nga génn na, Abdou Diop moom moo ko war, waaye seen naa Fallou Diop mooy toog quatrième position ak ki nga xamante ne moom mooy Kasumay. Yamar Gueye mooy jéem a sàcc di dugg ci ligne bi ak Yacine Sogui, waaye ki nga xamante ne mooy Kasumay, Fallou Diop dawal na ko mu daal di ñëw kanam. Actuellement 500 mètres la ko jaabal indi ko kanam doomu ñaaño bi ak Action Dinosaure bi. Diofior ñëw na deux, ñëw na mooy ñoo bokk benn écurie, ñëw na à deuxième position. Troisième position seen naa Elimane avancé nañ ko. Louga loo mbii moo ko war tey fi mu toog baax na, waaye ki nga xamante ne moom mooy set di doomu ki nga xamante ne mooy Kumba Thiès bi, moom ba léegi moom moo jiital fas yi, waaye.
Ki nga xamante ne moom mooy Louga avancé na, Reine de Saba bàyyi.
Ablaye, dañuy dellu.
Dañuy dellu, mon père.
Ah, looloo tax Kasumay génn na, waaye xale baa ngi koy yemale. Xa Diofior ñëw na ci moom, waaye ñu ngi koy yemale. Le numéro 1, la Reine de Saba ñëw na, waaye xale bi loxo yaa ngi fees del. Ablaye Ndoye romb na nu tourné ci tournant Sakhir Thiam bi, moom itamit jàkkaarloo li nga xam ne mooy instant bi, Ablaye Ndoye.
Jàkkaarloo li nga xamante ne moom mooy instant bi, mon père. Kasumay génn na, Fallou Diop moom moo ko war, écurie Lambar Fall la. Deuxième position à son extérieur, Diofior, écurie Lambar Fall la. Troisième position, Reine de Saba, écurie Djili Bagdad. Quatrième position, ki nga xamante ne moom laa seen mu koy dawal noonu, moom mooy am saxul ak ki nga xamante ne moom mooy Assirou. Waaye Diofior ak Kasumay ànd nañu, waaye ki nga xamante ne moom mooy Reine de Saba dawal nañ ko, dawal nañ am saxul, dawal nañ ki nga xamante ne mooy Kasumay. Joxe na ñaar longoor, doomu ñaaña la ak Ancien Dinoslo par Mansour. Fallou Diop a ko war, mooy nii nar a raw li nga xamante ne moom mooy Grand Prix Lonase. Waaye am saxul ñëw na deuxième position, troisième position Diofior, quatrième position Louga moom moo fa nekk. Ki nga xamante ne moom mooy la Reine de Saba moom mooy cinquième, sixième position, waaye Assirou mooy ci ginnaaw, mon père. Diofior nga noonu di ñëw ak Fallou Diop.
Ah, Diofior ngi ñëw di ñëw, waaye gis nga ki nga xam ne mooy Kasumay, li mu raw sori na. Ablaye, Kasumay li mu raw sori na. Ablaye, Kasumay li mu raw sori na, waaye ñi ci des ñoom tamit ñu ngi ànd rek jiital ko. Ablaye, rawante bi day nekk rawante boo xam ne kenn du ko discuter. Da ngay xam premier, xam deuxième, xam troisième, te tekki seegunu. Kasumay ngi ci kanam.
Waxoon nañ ko nii la mën a demee. Kasumay ci ay papier moom moo leen mën, waaye ci course yi tamit moom moo leen mën. Moo ngi nii di ñëw, doomu ñaaña la par ki nga xamante ne mooy Ancien Dinoslo Monsun. Waaye Louga loo ngi nii ñëw na moom tamit, mbir moom moo ko war, jël na deuxième, troisième ki nga xamante ne moom mooy set, waaye ki nga xamante ne moom mooy Assirou moom mooy jël quatrième. Nee la wax Diofior cinquième mooy noonu. Kasumay ngi noonu, raw na Grand Prix loterie nationale sénégalais, mon père. Kasumay ngi noonu, signé na cinquième victoire am ci saison bi. Doomu ñaaña la, ki nga xamante ne moom mooy ñaaña, ki ko jur mooy Honor and Bliss Eges Honor Kenmar Kalamun Zeden, waaye papam mooy Ancien Dinoslo par Monson ek Kasumay bu Lambar Fall raw na Grand Prix Lonase.
Jërëjëf, jërëjëf Ablaye Ndoye. Daw nañu ba teer, Kasumay raw na. Kasumay, Fallou Diop, Oumar Bao, écrit Lamb Fall. Tey nag kan moo leen di jox teranga bi? Lat Diop, directeur général loterie nationale, moo yëkkati teranga bi jox leen, ñu marqué ko ci li nga xam ne gravé ko ci li nga xam ne mooy les archives. Mu nekk bés bu mag, kenn ku nekk doon nga ko xaar, waaye bés bi am na, Yàlla dogal na ko ci écurie Lamb Fall. Kon ñu ngi leen di félicité, félicité Omar Bao, félicité écurie ba yëpp ci li nga xam ne ndam lu rëy li nga xam ne am na ko, waaye gërëm particulièrement Lat Diop mi nga xam ne tey félicité El Hadj Cheikh Tidiane Niang, li mu bëggoon am na ko. Daw nañu ko ba teer, benn accident amul. Lat Diop a ngi noonu di joxe teranga bi, Ablaye Ndoye.
Wax nga dëgg.
Di ko félicité vraiment, di félicité sunu papa doyen Cheikh Niang ak Papis ak ñëpp ñëpp ñu intervenir ci course, ndax ay buñ ko amee propriété ñoo tax te propriété amuñ ci course bi liñ ciy def, alal jiñ ciy ñàkk jëlewuñu ko ci course bi, bëgg moo leen ci dugal. Donc képp ku bëgg course, képp koo xam ne spectacle bi neex na la, war nga leen félicité, jaajëfal leen, ndax seen bëgg rek la ñuy demee, waaye du xaalis bu jël, du dara loo xam ne dañ ko ciy jëlee lu dul bëgg fas. Donc yëf yi daal, turfistes yi, di félicité journal, félicité supporters yi, communicateurs traditionnels yi, ñëpp daal ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax ni kontaan nañ trop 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 trop. Maa ngi tooñ fa kii Fallou, ma ne ko nag sa butéel bi war nga ma cee jox ndax ñu gagné élection yi Guédiawaye.
Mais directeur, amateur nee nañ yàkkamti nañ hippodrome te ci yow lañ koy yéen lañ ko xaare. Loolu loo ci wax?
Wa loolu je pense que président de la République du ci bañ, ndax làmb ji am nañu hippodrome, arène, bël bi, discipline sportive yëpp presque lijjanti nañ leen, mu des nag lamb course hippique. Te jàpp naa ni ñëpp buñ ci taxawee, notamment président Cheikh Niang, Omar Bao, ñëpp jàpp si, président de la République dinañu jàppale ci loolu. Man nag damay wax ci turu directeur général LONASE, mais damay wax ci tur sama tur aussi, parce que ku bëgg fas laa, ku bëgg fas laa, propriétaire bu ndaw laa, mais vraiment doon na rafet trop tey ñu am suñu hippodrome, ñu gën a yokk xar kanamu course fii ci Sénégal, ndax course gis ngeen tey public bi yëpp, donc war am na lu mu tekki ci Sénégal. Course bi am na lu mu signifié, am nañ fi poids boo xamante ni war nañ leen jox seen cër. Jërëjëf.